Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Lawalina yonent Yàlla Muhammad wa sayyidul axirina wa imaamul mursalina, kenn du yonent bi Muhammad Rasulillahi. Thiénaba nga naan Seyduna Muhammad huwa al axiru maxdudun fi fadli awala Mustafa tabaraka rabbuka malal majda wal ulam. Kenn du yonent Muhammad Rasulillahi. Thiénaba nga naan ya Rasulallahi asimun xadri bil xaqi mursalu yu'allu bihi muskaana tiflan wa yunhalu. Muhammadu Rasulillahi falillahi minhu wa huwa ala wa akmalu. Kooku mooy aminun li irsadi ibadi mu axalu. Way Mustafa habibun bi asrari hulubi munabahu. Yonen bi Muhammadu Rasulillahi falillahi minhu wa huwa ala wa akmalu. Thiénaba nga naan Muhammadu Rasulillahi, Muhammadu Rasulillahi, Muhammadu Rasulillahi, yonen Muhammadul Mustafa, Muhammadu Rasulillahi. Fa ya rabbana fil ardihi wa samaihi amitna ala tasdiqina bi sifaihi, fa inna wasul ashwa Yaxya bidaihi yasuqu alayna alxaysu duna liqaihi. Iza diinu lam yakmul fala kanat dunya. Sayyiduna Muhammadu Rasulillahi alayhi salaamullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح القاتم. اللهم صل على سيدنا محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, ñoo ngi fii tey ci Thiénaba Seck, ci dëkkub maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck, nekk fii ci kër Seydina Ibrahima Seck, di deuxième xalifaam, toog ci kanamu xalifam Seydina Ibrahima Seck, Baye Cheikh Jibrilu Seck, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Yàlla dogal tey ñu nekk ci 143e édition gàmmu Thiénaba ca maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack la ko jiitu woon ca Thiénaba Kajoor. Fa tabaarakallahu, fi ñu jaar ba tey ren nekk 143e édition. Ñu jàkkaarloog organe bi ñuy wax Tawhid TV. Yàlla dogal daaw nu bokkoon fi toog yëkkati ay kàddu ci ndigalul sëriñ bi. Yàlla mënoon ñaanoon may mu may nu nu fekke ko déwén, mayaat nanu ko. Mbokk yeet ñëwaat tey jii ziyaar si sëriñ bi, ndokkel si ko ci bis bi ak taalibe yeeg njaboot gi. Fa tabaarakallaahu, wax naa leen ko sànq, ñoo ngi fii ci kër Seydina Ibrahima Seck borom yaram, toog ci kanamu ab xalifaam di Cheikh Jibrilu Seck ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokk nekkal ci kër gi. Yàlla it dogal mbokk yi sàkk woon ñu yëkkati kàddu yu gàtt rek ci dëkk bi ak ci bis bi, rawatina temu bis bi. Tem bi mooy maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack, ni mu sañce Thiénaba ak ni Thiénaba yi dunde sharia. Ñu yëkkati kàddu yu gàtt, sunu paree sëriñ bi teg ci kàddu yi cantam, ñaanal nu Nu dellu ba déwén incha Allah, yàlla nañ ko fekke waat ñun ñëpp te kenn bañ koo wute. Dëkk bi, ku ñuy wax Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck moo ko sanc en 1883. 1882 la ko sanc. Booba ba léegi, ci tënk rek, lépp lu sariya di bañ, bañ na ko ci dëkk bi. Lépp lu sariya di bëgg, bëgg na ko ci dëkk bi. Lépp lu sariya di tere, tere na ko ci dëkk bi. Fa tabaarakallaahu, ki aye wattu tey diine ji di maam Cheikh Thiénaba Serigne Hassan Seck, di neuvième xalifa, donn fi ay magam, donn fi ay baayam, ca maamam ba léegi, ku ci nekk ci ñooñu fi jaar ba tey moom mu toog fi, lañ daan bañ lay bañ, lañ daan tere lay tere, lañ daan wattu lay wattu. Yàlla na yàgg te ànd ko wér. Fa tabaarakallaahu, maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack, bi mu jugee ci jihaad ji Samba Sadio le 11 février 1875 la Yàlla dogal mu def xalwatum bu rëy booba, nu wan ko ni ko garabub sàmbam ga nga xam ni moom tegtalam mu war a nekk am péncam ëllëg, mu solu dàllam di ko wër. Ci gàttal, jaar na Pire, def fa 2 at, dem tàgge weri naw, dem na Saalum ba ñëw Jaayaan, def fa 7 at. 7 at yam def Jaayaan, waxtu wu xëyee waru fasam dugg àll bi di seet garabu sàmbam googu nga xam ne ëllëg moo war a doon am péncam. Fa tabaarakallaahu, ba sun boroom wan ko ko tey muy péncam bii di Thiénaba. Ci gàttal, mu sanc ko ci 1882 ba léegi mi ngi nii ñu làq, ñu denc ci kanam, ci ginnaaw jumaa ji. Booba ba léegi, premier xalifaam di maam Cheikh Thiénaba Momar Talla Seck nekk fi, toog fi 42 ans, 52 ans di xalif. Bi mu fi jógee, Serigne Ibrahima Seck mi nga xam ni moom nga ñëw këram toog fii, ab xalifaam toog nii, mu jiite kër gi 27 ans, 45 ba 73. Biñ fi jógee, Serigne Alpha Mamadou Seck di rakk Serigne Ibrahima toog fi 17 ans. Bi mu fi jógee, Serigne Mouhamadou Li Seck toog fi 4 ans. Bi mu fi jógee, rakkam Serigne Ousseynou Khoudia Seck toog fi 7 ans. Bi mu fi jógee, rakkam Serigne Ousseynou Xaar Seck toog fi 10 ans. Bi mu fi jógee, rakkam Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck toog fi 10 ans. Bi mu fi jógee, rakkam Baye Serigne Abdourahim Seck toog fi 14 mois. Bi mu fi jógee, Baye Serigne Hassan Seck mii fi nekk, yàlla na fi yàgg te àndug wér, toog fi di sàmm nonal mag ñi, di sàmm diine ji, di sàmm dëkk bi, yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Fa tabaarakallaahu, ci gàttal daal, loolu laa lay tënkale li histoire bi. Su ko defee la ca des, loolu rek moom jar naa xam ni doy na sëkk ci xam, ndax conférence suñu dañuy def rek taaliq boo xam ni ngeen xam sabab bi nga xam ni moom la góor gi sampe dëkk bi. Ba mu ko sampee itamit, wootewul benn xew-xew. Bu ko neexoon, keroog ba Samba Sadio jeexee le 11 février, bu ko woote woon ngir feete victoire am ca Samba Sadio, day jaadu. Bu ko neexee, keroog gisante ak maam Cheikhou Amadou mu feete ko, day jaadu. Bu ko neexoon, keroog bi mu sañcee dëkk bi ni at mu dikk dinaa fet li loolu, day jaadu. Waaye bis yooyu yëpp du koo suur, jël bis bi nga xam ne kii jëwriñam li mu am, ki tax mu am ko muy Seyduna Muhammad, mu jël njabootam, jël ak dundam, jël léppam, diigal ko ci guddik juddu Seyduna Muhammad, ba Yàlla defal ko ren mu nekk 143e édition. Yàlla na ko bokk fekkee déwén ñun ñëpp bi xurmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu bokk diglu sëriñ bi.
Waaw, sëñ bi di ko jërëjëf Seck.
Bàyyi sëriñ bi nee na jërëjëf ci kàddu yi ñu ko yëkkatil.
Jasaakumullahu ana xayra
Jazakumullahu ana xayra jasaa'i.
Yàlla mi am pay ca payam mat.
Yàlla mi am ak pay te ak payam mat.
Yal na Yàlla fay nu yaa rabbi.
Yal na Yàlla bokk fay ñu ñun ñëpp yaa rabbi.
Génne ngi fi kàllaama yu àqu.
Génne nañ fi kàllaamay dëgg yu wér.
Yu sell yu baax.
Yu sell yu baax.
Rawatina nag ñi nga xam ne jógee ci réew yi wàcc ci bis bi.
Rawatina nag ñi nga xam ne fu ci ne ci réew mi nit jóge na fi wàcc ci bis bi.
Ngir seen yaakaar.
Ngir seeni yaakaar.
Ak di taatan seeni xol.
Ak di taataan seeni xol.
Yaakaar naa la su ñu ko waxee.
Yaakaar naa ni lii ma yëkkati ci kaddu suñu ko déggee.
Dana doy dégg, dana doy xam.
Dina doy dégg, dana doy ak xam.
Dana ànd ak yaakaar yi nag.
Te it dana ànd ak yaakaar gu mat sëkk.
Day tax seen xol.
Day tax it seen xol.
Ndab lu yaatu la.
Ndab lu yaatu la.
Sunu borom nag boo ko dee ñaan.
Sun borom boo ko dee ñaan.
Ca daraja borom bis bi.
Ci darajay Seyduna Muhammad mi borom bis bi.
Ci barke Sëñ Ibrahima Seck.
Barke Seydina Ibrahima Seck borom yaaram.
Da ngay sellal sa ndabal xol.
Yow da ngay sellal sa ndabal xol.
Fóot ko ba mu set wecc nag.
Fóot ko ba mu set wecce.
Li nga yéene sa bopp.
Li nga yéene sa bopp.
Moom nga yéene sa mbokk.
Moom nga yéene sa mbokk.
Loolu su ñu ko defee rek.
Loola suñ ko bokkee def ñun ñëpp.
Lépp lu ñu bëgg Yàlla.
Lépp incha Allah liñ bëgg Yàlla dana ko defal.
Ñii suñu gan yu tedd fi ñëw.
Sun gan ñu tedd ji fi ñëw muy Tawhid TV.
Nga xam ne Yàlla moo na boole diine.
Nga xam ne Yàlla moo nu boole diiney lislaam.
Kon seen appareil bii.
Kon seen appareil bi ak seen organe bii.
Yàlla Yàlla def ci barke.
Yal na Yàlla def ci barke.
Li ngeen ci bëgg, li ngeen ci yéene.
Li ngeen ci bëgg ak li ngeen ci yéene yépp.
Ci yaatal ak barke.
Ci yaatal ak barke.
Yàlla ko def yaa rabbi.
Yal na Yàlla defal leen ko yaa rabbi.
Defoon nañ ko daaw.
Defoon nan ko daaw.
Ngeen toppatoo ko bu rafet.
Ngeen toppatoo ko mu rafet lool.
Yàlla may ñu toogaat.
Yàlla may nu nu bokk toogaat feneen.
Yàlla may ñu toogaat ko déwén.
Yàlla nañu Yàlla may nu bokk toogaat waat ko déwén.
Barke Maam Amari Ndaak.
Barke Maam Cheikh Thiénaba Amari Ndaak.
Barke Yonent bi.
Barke Seydina Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Cheikh Ibrahima Seck.
Barke Seydina Ibrahima Seck borom yaram.
Ñëpp ñu nekk ci salle bi.
Yéen ñi nekk ci salle bi ñëpp.
Ak ñu nekk ci biti.
Ak ñi nekk ci biti tey dégg rajo yi.
Ak ñi dégg rajo bi.
Ak sax ñiy dégg rajo bi.
Yal na Yàlla may leen.
Ñun ñëpp yal na Yàlla boole nu may nu wér gu matale.
Aajo bu waay indaale.
Aajo bu fi waay indaale rek.
Muy wéradi.
Muy wéradi.
Wàllu liggéey.
Muy wàllu liggéey.
Wala diggam ak boroomam.
Wala diggam ak boroomam.
Wala diggam ak nawleem.
Wala diggam ak nawleem.
Yal na Yàlla defal la ci la mu
Yal na Yàlla defal la ca la nga bëgg.
Sunu xol sedd na guy nag.
Sunu xol sedd na guy.
Sunu xel dal na bu baax.
Suñu xelit dal na bu baax a baax. Sunu yaakaar it dolliku na bu baax.
Di ñaanal sunu xalifa nag.
Di ñaanal suñu xalifa Baye Serigne Hassan Seck.
Yal na ko Yàlla musal.
Baye Assane, yal na ko Yàlla musal.
Yal na ko Yàlla aar.
Yal na Yàlla aar ko.
Kilifa gu baax la.
Baye Assane kilifa gu baax la.
Kilifa gu lewet la.
Kilifa gu lewet la.
Kilifa gu fees dell la.
Kilifa gu fees dell la.
Waaye ku dal la.
Waaye ku dal la.
Xam na la may wax, xam na la may
Xam na la muy wax, xam na la muy def.
Nee naa ko nun.
Nee naa ko dey nun ñii di sa njaboot.
Nun ta nun doom gi jël ko teg fële.
Nun doom ji ñu jur jël nañ ko teg ko fële.
Def nañ ko ak taalibe si.
Jënde doom ji ak taalibe, nekk sa taalibe ci sa wet.
Nga ñaanal nag.
Nga ñaanal nu nag.
Ñu matub taalibe.
Nun nu mat sëkk ab taalibe.
Yal na ko fa Yàlla gën a bàyyi.
Yal na ko fa Yàlla gën a bàyyi.
Nee naa ko.
Nee naa ko.
Gàmmu gii.
Gàmmu gii.
Yàlla ko jiite ay at.
Yàlla nga ko jiite ay ati ati at.
Ñu ngi tàllal sunu loxoy xol.
Ñi ngi tàllal suñu loxoy xol.
Tey wax amiinu.
Tey wax amiinu.
Xam ne loo ñaan.
Xam nañ ne nag lépp loo ñaan.
Yàlla dana ko def.
Incha Allah Yàlla dana ko def.
Sa barke maam.
Sa barke maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack.
Sa barke maam Momar Talla.
Sa barke baay maam Momar Talla Seck.
Sa barke mag ju baax ja.
Sa barke mag ñu baax ja. Seydina Ibrahima Seck borom yaaram.
Taalib bu ñëw fii daal.
Taalibe bu sol saw dàll.
Baye ba nga am ne yaakaar ni.
Baye boo nga am yaqin ak yaakaar bu wér ni.
Loo fi duggaale soxla.
Lépp loo fi duggaale ci soxla.
Sallaahu Yàlla dana ko.
Sallaahu Yàlla dana ko fay incha Allahu.
Jasaakumullahu.
Jazakumullahu ana xayra jazaa'i. Ngeen tàllal loxo yi, tabarakallah. Thiénaba TV itam ñoom ak waa Tawhid ñoo ànd, ñoo bokk liggéey bi, muy président, muy directeur sëñ Alpha Sarr. Fa tabarakallah, boole ko suñu doom ju baax ji. Yàlla na Yàlla taxaw leen yéen ñëpp. Barke Alxuraan.
Alpha Sarr mooy.
Alpha Sarr it sëriñ bi nee na mi ngi koy sant.
Day suñu dëkkaale.
Moom day doom di lépp.
Bëkk démb rek.
Barki démb rek.
Waaye man ma Alpha Sarr ndax xanaa yéem na la.
Man ma ko Alpha Sarr de xanaa yéem na la.
Alpha day am na ndimbal de.
Alpha day am na ndimbal.
Alpha dafa noppi.
Alpha dafa noppi.
Dafa dal.
Dafa dal.
Te matériel am bii.
Te matériel am bii.
Moom ndax am na jotu liggéey feneen.
Ndax moom am na jotub liggéey feneen.
Moom daal mi ngi ci man.
Moom mi ngi ci man.
Mi ngi sama service.
Mi ngi ci sama service.
Mi ngi Thiénaba.
Mi ngi Thiénaba.
Mi ngi ci Amary Ndack.
Mi ngi ci maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack.
Ma ne ko loolu.
Ma ni ko loolu.
Dañ ko fàggul démb.
Dañ koo fàggul démb.
Ndax maam Ñakkur Sarr.
Ndax maam Ñakkur Sarr maamam.
Moo leen fàkkaloon nag.
Moo leen fàkkaloon loolu.
Alaaji Talla Cissé.
Ba Alaaji Talla Cissé.
Moom dafa amoon cër.
Moom it dafa amoon cër ci dëkk bi.
Ngañ Sarr.
Ngañ Sarr.
Sa porte-parole.
Di porte-parole xalif bi.
Bu maam Bakar Sarr.
Bu maam Bakar Sarr.
Ñoom dañ fi am cër.
Ñoom it dañoo am cër ci kër gi.
Mu ne ma ndax wax nga dëgg de.
Mu ne ma ah ndax wax nga dëgg di.
Yow daal li war a def ñaanal.
Yow daal li nga war a def mooy ñaanal ko rek.
Dem a dem a dem.
Télé bi dem a dem a dem.
Ba am télé bu mag.
Ba nekk télé national.
Mu ne ma télé bu mag.
Mu nekk télé bu mag.
Dana ko am.
Incha Allah dana ko am.
Te dootul yàgg sax.
Te it dootul yàgg.
Fu télé àgg.
Fu télé àgg rek.
Sal télé bi dana
Thiénaba TV dana fa àgg. Boole kook Tawhid TV. Yal na Yàlla defal leen ko.
Kon nag loolu kon.
Kon nag loolu.
Jar naa sonn.
Jar naa sonn, jar naa cant. Jërë ngeen jëf.
Ñu bokk
Ñu bokk tàllal loxo yi.
Asa qur'ana ala jabal ra'aytu khashi'an متصدق من غش الله وتلك الأمثال نرب الناس الله لم يتفكرون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والقصر والآدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Barkeelu.
Amin ya rabbal alamin, amin bi jaay.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.